Foog naa li ma auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy déglu, di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mountakha Bachir mi nga xam ne mooy suñu yaakaar, ñu koy xoole Serigne Touba ci suuf, ñaan suñu borom gën a guddal fanam, gën koo dolli wér ak kattan, ba liggéey bu réy bii muy liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal Cheikh Khadim, mu def ci lu kawe njort ci mu ànd ak ndam ak mucc, ci ñun ñëpp ñu bokk ci. Mbokk yi, tey nag sëñ Mamadou Jaxate, doomu sëñ Xaadim Jaxate, dama daa sakk woon ci man ma def seere ci sëñ Abdoulaye Jaxate. Loolu nag ma bég ci lool, ndax dana ma jox occasion ma xam ne sama diggante ak ñoom waa Njaxate. Bari na ñu dëkk ci dëkk bi, ñu dëkk ci koñ bi, ci xamuñu nu ma demee ak Njaxate, lan moo xew ba ma ñëw dëkk seeg ñoom. Kon tey dama bëgg ci leeral li nga xam ne xam naa ko ci. Sëñ Abdoulaye Jaxate moom, bi ma 1982 bi ma amee bac ba dem université war faa jàngi jàngum docteur mii, ci la moom sama baay indi ci moom. 1982 ba 2020 bi mu fi jógee, 20 at la, nga xam ne 20 at yooyu moom bëri na lu ma jataay ak moom. 2002 ba 2022 bi fi sëriñ Xaadim jógee, ma wéyal jataay boobu ci sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy doomam, donte sax ba may ñëw ci sëñ Abdoulaye, lu ci bëri moom laa doon àndal, moom ma daan dugal. Kon sëñ Abdoulaye kon am na lu ma xam ci moom. Waaye nag li may tàmbalee mooy xame gi jiitu na loolu, ndax at ya may am bi may ñëw ci sëñ Abdoulaye, at yooyu rek la sama baay amoon ba ma ñëw ci ba ko baayam di indi sëñ Amsatu, sëñ Amsatu Jaxate. Suma baayam, sama maam El Hadj Ibra Faati Mbuub, wala rek sëñ Amsatu la woon, te sëñ Basiru moo leen boole woon. Dem na ba nga xam ne lu xew ci kër gi ak lu mënti doon, bu soxlaa ñaan ci sëñ Amsatu la doon ñëw. Ngi fàttaliku nag sama baay Balla ngeen xam, am na jamono mu am feebar bori bori bu metti boo xam ne yóbbu nañ ko hôpital, yóbbu nañ ko sëriñ si mu tëwër. Sa maam noonu la ko gàddoo indi ko Touba ci sëñ Amsatu. Ba ko sëñ Amsatu ñaanalee, sama baay ne ma waxuma la sax wér, waaye fa la gëj a gisee bori, fa la ko gëj a defee. Nga xam ne kon taxawaay boobu ku koy am ci nit am na loo seq ak moom. Waaye loolu it Duudu Mbuub mi nga xam ne mooy taawu Alaaji Balla, moom it loolu it dal na ko ci sëñ Abdoulaye Jaxate. Am na jamono mu am feebar ci put, ab picc boo xam ne nag garaaw na, ndax opéré nañ ko ci, entré nañ ko ci hôpital Dantec, opéré nañ ko ci. Waaye li ma leen di xamal lu tax ma wax ne garaaw na rek mooy fa saal ba mu nekkoon, ña fa nekk ñëpp faatu nañ ba mu des loolu ca Yàlla ak ñaanu sëñ Abdoulaye. Maa fa ànd ak moom, bi mu ñëwee mu wax ko tawat ji. Sëñ Abdoulaye keroog dafa jël bopp bi teg ko ci pooj bi, ñaan lu yàgg, ne kon li ci nekkoon seppi naa ko néew dëkk. Waaw, li ci nekkoon seppi naa ko néew dëkk. Loolu nag bala nga ko gën a mën a comprendre doon médecin, ndax dëkk lu jamu ci yaram la, bokku ci. Waaye piccam boobu it bokkuloon ci yaram, dañ ko opéré dindi ko. Ni ñu doon seppee dëgg bi noonu lañ ko opéré ca chirurgie ba, nga xam ne ca la tàggoog moom. Waaye bu jaaruloon foofu amaana moo ñam bokkoon entrée ñoom atte, ñoom ñëpp dañoo faatu ba mu des moom. Am na bi sax ma ànd ak Duudu ñëw di ko nettali sëñ Xaadim, waaye ba Duudu tàllalee loxo bi di ko wax dollil ñaan, def na ko ñaan ci benn rek la, koy na boobu rek la, amul lenn luñ ci dolli. Nga xam ne kon taxawaayu sëñ Abdoulaye boobu ak taxawaayu sëñ Amsatu boobu ci ñaari mbir yi wane na ne ñaari kër yi yàgg nañoo seq yu mel noonu. Kon sama Ibra Fatim moo xamoon sëñ Amsatu bu yàgg, ci xamee googu la sama baay jaar ba xam sëñ Abdoulaye Jaxate. Sama baay nag moom dafa wëyal gannaaw gi xamee mag sëñ Abdoulaye ba mujj na doon wala rem lool xaritam sax. Daana ñëw di ko seet si, buñ ñëwaan daanañ am jataay yu yàgg, sëñ Abdoulaye toog di waxtaan, bu ko ci xiire Yàlla xiire, toog di waxtaan lu yàgg yàgg yàgg. Kon nag man ci boobu jataay, ci boobu yitte ci laa jaar man it ba mu indi ma ci sëñ Abdoulaye, ba man it ma mel noonu ci moom. Mujj na mooy mu bëgg ma lool.
Maa ngi fàttaliku bi sax ñëw naa di ko siyaare, fekk fa mbooloo mu bëri, ay kilifa. Bi ma ñëwee def ma xëcc teg ma ci woon: "Ana sa baay?" Ma ne ko ma nga Kaolack, man Kébémer laa jóg. Mu ne ma moom dama ko gëj a gis. Boo demee noo ko boo bu fi gëjatee daal di wax leneen. Loolu mbooloo mépp dañoo ree. Nga xam ne aw saaga sax daana ma ko saaga ba pare di xaqataay nag. Waaw, loolu wane ne cofeel gu mag boo amoon sama digg ak moom. Keroog bi ma génnee sax, mbooloo ma newoon ci biir dañoo mel ni ñu ma ñee, ndax jege gi ma jege sëriñ bi ba muy seq ak man yu mel noonu. Kon sëñ Abdoulaye xamoon naa ko bu baax a baax. Bi ma ñëwee di jàngi médecine, wax naa leen ko, fa laa njëkk a ñëwee ci moom. Waaye ba ma demee ba am sama diplôme it, bay war a ut liggéey, àndaat naa fa ak sama baay, ñëw wax ko ko, mu def ci ñaan. Waaw, ñaan yi nag moom mu fu ma mas a ñëw rek damay wax mucc ak ndam. Ba ma fa njëkkee ñëw ak bi ma fi ñëwaatee yëpp, daana wax sama baay sàkkul naa ko ci suma borom mucc ak ndam. Te loolu alhamdulilah rabbil alamin, ba léegi maa ngi koy gis. Ba ma ñaanalee it ca bi may wut liggéey, tuuti laa ci teg rek ñu affecté ma Kédougou. Kédougou nag daa sore, li ma fa nekkoon daan li may ñëw Sénégal daawul bëri. Waaye bi ma fa jógee nag ba ñëw Kébémer laa doon def nag, fu ma jógee Kébémer di dem Kaolack, mbaa ma jógee Kaolack di ñëw di dellu ñibbi Kébémer, daan naa jaar ci moom lu bëri. Bu ma ñëw sëñ Xaadim laa doon njëkkee, ñu ànd dem ci sëñ Xaadim, ci sëñ Abdoulaye. Waaw, jamono yooyu daal laa ëppoon lu ma ko doon gis ba 1902 bi nga xam ne wàcc na liggéey. May fàttali sax am na benn bis ma ñëw, boobu fekk mu fi sëñ Xaadim, waaye soxna Astu laa fa fekk. Soxna Astu laa fa fekk. Bu ma ñëwee, xam naa bi soxna Astu duggee na ko Balla mooy nuyoo, daf ko wax ne tàngalal ko ataaya gaaw. Loolu sax wóoruma, waaye ci gannaaw gi laa ko xam. Bi ma ñëwee nuyu sëñ bi, ñu commencé waxtaan, waaye boobu fekk na ma yàkkamte nag, ndax maa ngi jógee Kaolack di war a dem Kébémer, ci maa doon dawal, ci bëgguma guddee ci yoon bi. Bi ma waxtaanee tuuti rek, ma ne ko dama bëgg a dem ndax damay bañ a guddee. Mu ne ma toogal ñu ataayal la. Ma daal di fettarlu rek, mu bàyyi ma, ma dem, mu ñaanal ma. Bi ma génnal la ma soo Astu kay dab ne ma: "Ah Balla, yow de sëriñ bi amoon na yitte ataayal la lool, amoon na yéene ataayal la." Ba ma demee ba ci oto ma nag laa door a xam ne nag def naa erreur, ndax ku toll na sëñ Abdoulaye bëgg laa ataayal nga yàkkante ba bàyyi ko fa, loolu moom ëpp na. May fàttali nag ne am na sama baay boo xam ne loolu dal na ko ci sëñ Amsatu, ndax da daan jóge Kokki di ñëw di jaay si Touba. Sama baay boobu, Baay Mbay Njaay gële tudd, daan jóge Kokki di jaay si Touba. Bu musaana jaay nag, jamono yi nag oto bëriwul, horaire la woon boo xam ne bu ñëwee beneen ay bés rek lay ñëwaat, nga xam ne benn par semaine la fay ñëw. Nga xam ne boo ko bu la fa bàyyee moom, da nga fi toogaat ba bis bi dellu si. Mu jaay ba jaayam jar, ba muy war a ñibbi, mu ñëw ci garage bi. Boobu garage baa ngi ci jumaa ji, ci penc mi. Fekk fa client, kenn nekkagu fa. Mu ne xaaral kon ma dem siyaare ji sëñ Amsatu ci ñëwaat, fekk oto bi fees. Nee na bi mu ñëwee, mi nga fekk sëñ Amsatu toog ci piliyaan, soxna Musli doomu borom Tuubaa di ko kafe, di ko tàngalal kafe. Mu ñëw wax ko yitte ji, ne ko dama jaay si woon bay ñibbi nii, damaa dem fekk oto bi amagul place nag, amagul nit, amagul client, ma ñëw bëggoon la siyaare delluwaat. Daal di tàllal loxo bi ko ñaan lo. Bi mu tàllalee, sëñ Amsatu tàllal, jàpp loxo bi, waaye soxna Musli na ko: "Xaaral, xaaral kafe gi, donc borom Tuubaa, xaaral kafe gi." Baye Mbaye Jaay gi nee na boobu mu yàkkamte rek moom it, ba soxna sa wax na ko ñetti yoon xaaral kafe gi, waaye teewul rek mu yàkkamte ba dem. Ba mu demee moom it ba ca oto ba la xalaat ne def na erreur, ndax ku toll na doomu borom Tuubaa toog ak sëñ Amsatu ñuy kafe, ñuy tàngal kafe, bëgg la caa jox, nga yàkkamte ba bàyyi ko. Baye Mbaye Njaay ko amoon barke la, ko amoon wërsëg la, waaye nee na addinaam nag loolu rek moo ko ci naqari. Kafe googu sëñ Musul, soxna Musul doon ko bëgg a jox ca mu gàntal ko ndax yàkkamti, loolu rek ko naqari. Man de xam nga loolu dal na ma ci sëñ Abdoulaye. Maam bis nag ma nettali ko sëñ Xaadim, waaye ba ma ko nettalee rek dafa ne bërit jóg. Foog naa sëñ Abdoulaye doomam Abdoulaye, sëñ Abdoulaye la woo ne ko indil ñu barade yi, indil ñu yére yi. Sëñ Abdoulaye indi ko, mu def ci ñaari kaas, ne ma kaas bu njëkk bi dañ koy dabee bële Baye Mbaye Ndiaye ak soxna Musli, kaas bi ci tegu nag dañ koy dajee sa jataay ba sëñ Abdoulaye. Waaw, nga xam ne keroog moom ci àll sax la waxee loolu, ci tàngoor la ko waxee. Waaw, nga xam ne loolu moom kon dal sama diggante ak sëñ Abdoulaye, loolu am na ci. Sëñ Abdoulaye moomu nag wax naa leen sama wëllëre bàyyi la woon, daana ko seet si sax Kaolack. Ñëw na Kaolack bis boo xam ne ñaari kër la fa dugg, moo ko soxna Asto àndoon, Mun naa jamono yooyu Mercedes lañ ko la amoon oto. Bi mu ñëwee kër Baye Ibrahima Mbaye la dugg julli fa ña waxtu tisbaar la fa ñëw, weesu tuuti waxtu tisbaar la fa egsi, dem kër Baye Ibrahima Mbaye julli fa ñaar rakka, ñëw sama kër Baye ca saalam boobu julli fa ñaar rakka, ñu duggaat ci oto bi dellu. Nga xam ne magi Kawlax yi biñ daata xam ne Sëriñ Abdoulaye ñëw na fi sax, fekk na sëñ bi ñu ngi ci yoon bi, waaye dañoo luyee kaar topp oto bi. Ñun njaareem lañ tase ak moom, fa lañ ko nuyoo, mu door a continuer Touba, ñoom ñu wàññi ko si. Loolu it sama baay seq na ko sëñ Abdoulaye, waaye fekk na balaa looloo am sax sama baay jàngalekat la woon, mas na jamono mu nekkoon Gossas, CG Gossas. Am at moo xam ne dafa amoon grève, grève bi sax grève Sénégal gépp la woon. Waaye inspecteur ba fa nekkoon nag, du ma tudd turam, dafa xawoon a jubati ko ak moom. Te bokk na ci li tax mu jubati ko ak moom rek, baay dana def bi mu nekkee Gossas, ëttub CG ba, ci CG bi la dëkkoon, ca kaw la dëkkoon, CG bi nekk ci suuf. Waaye bu ngoon masaan jot, magi muriti Gossas yëpp foofu lañ daan daje, di naan café, di naan ataay, di waxtaan ci borom Tuubaa. Xam nga loolu chef de service nag bu koy def, parfois mën naa indi ay jeexi jaaxa ti sa ñi nga xam ne ñoo la yilif. Ma mel na ne inspecteur bi daal loolu la gisoon ci moom ba xaw ko caa noonu. Grève ba am nag, mu daal di ci profité rapport ko bañ jëlee ko ca CG, moo doon directeur bi, waaye bi ñu ko rapporté dañ ko dafa doon rek jàngalekat simple. Ba loolu amee, sama baay jóge fi ñëw Njaareem wax ko sëñ Moustapha Bassirou, ñu jógee Njaareem ñëw ci sëñ Abdoulaye wax ko ko. Waaye keroog sëñ Abdoulaye def na ko: xanaa boo toogee ba doon inspecteur ne moom na nga kontaan. Waaw, ne ko waaw, 72 la loolu, 72 la grève Gossas boobu 72 la. Ñu toogee ba 1984, boobu fekk na sama baay def na inspectorat ba jàll, ba ñu yóbbu ko, affecté ko Kolda. Kolda sax ba ma fa ñëw 81 la, boobu Kolda département la, waaye bi ñu toogee ba 84 mu doon région, mu doon inspecteur régional bi. Nee na am bis Djibo Ka moo doon ministre de l'éducation woo leen réunion Dakar. Bi mu ñëwee naa ne ci table ji mu toog, mu toog ca ak inspecteur boobu ko rapport am bañ jëlee ko ci poste boobu. Moom mu ñëwal inspecteur régional Kolda, kii ñëwee inspecteur u Guédiawaye, nga xam ne les départements, les régions, mu mel ne kon ñoom ñaar ñëpp inspecteur lañu wax, waaye moo ko sut grade. Te loolu sëñ Abdoulaye waxoon na ko, bi mu ko ko waxee, bi mu ko gisee mën na 12 at. Loolu it seqoon nañ ko. Loolu yi dox rek, di dox, di dox, di dox ba bu ñëwee ba 1997, 96 sax wala 15, sëñ Abdoulaye woo sama bàyyi ne ko: sa kër gee ci Kaolack jaay ko nga ñëw ñu bokk dëkk fii Sam Touba. Sama bàyyi xam nga daanukat la woon, ba mu ko bokk bu sëñ Abdoulaye waxee rek daa dem woo jigéen ñi ne leen damay toxu Touba, damay jaay kër gi toxu Touba. Daal di woo ab géomètre mu xaymaal ko kër gi ci 15 millions, mu daal di woo courtier na ko boo gisee ku jënd man damay dem Touba. Loolu 96 la, waaye suñu borom dogal 97 rek mu wàcc liggéey. Waaye loolu mu bëggoon nag mel na ne kon yeneen jooju defal nañ ko ko, ndax dëkk si nañ fii. Waaw, loolu it sëñ Xaadim wax ca wax ju am solo, ndax bam keroog ba ñuy ànd di wut si kër gi, daf leen yéen a ngi jënd waaye Balla laay jaay, maanaam yéen laa ko jox, waaye moom laa yaakaar na moo koy defal. Ci alhamdulilah rabbil alamin dem na ba loolu moo waxoon yëpp gis nañ ko ci. Kon nga xam ne kon diggante Njaxate ak Mbuubeen diggante bu yàgg la boo xam ne mbaax ak taalibe rek moo ko lal. Weesu na sax sama xame ak sëñ Abdoulaye, waaye mu ngi tàmbale ci sama xame maam Ibra Faati mi jur sama wayjur bu góor ak sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Abdoulaye 2002 la wàcc. Ay weer avant muy wàcc, mas maa ngi fàttaliku mas naa ñëw ñu waxtaan ba pare, ma koy ñaan di ko yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga gudd fan ci wér gi mel noonu ñu ñaanee rek. Mënoo ba ma ko waxati, mënuma ànd ak seen maam, ànd ak seen baay ba pare ñëw di ànd ak yéen. Loolu la ma wax keroog. Nga xam ne ay fan la, ay weer la ca teg mu wàcc liggéey. Waaw, loolu kii naa ko moom. Clinique bi it mel na ne mas na koo am na bis mu ànd ak sëñ Xaadim ñu waxtaan ba mu ne ko yàlla nañ toog ba mu indil ñu hôpital Sam. Waaw, loolu sëñ Abdoulaye wax na ko, yàlla nañ toog ba mu indil, loolu sax bëriwul lu ma koy wax, waaye loolu seq naa ko ak moom, yàlla nañ toog ba mu indil ñu hôpital Sam. Yaakaar naa loolu yëpp kon gisoon na ko. Sëñ Abdoulaye daal nitu moom ab murid saadix ngoog, ab goro ngoog, ku bëggoon sëñ Tuubaa ngoog, waaye ku amoon wala rek suma waa kër, rawatina sama baay mu ngoog.
Xam naa seq nañ lu ne sama baay, xam naa am na ci bëri, am na ñu ma ci nettali, waaye am na ci bëri yoo xam ne xaw ma ko, waaye xam naa ne seq na ko moom, ndax am na ñu ma sëñ Xaadim doon wax yoo xam ne xëy na sax jarul ñu koy yeggal fii. Moom daal noonu la ñaari kër yi loolu lañ seq. Sama dëkk fii it looloo ko waral. Yaakaar naa ne ci njaboot gi laa bokk, ndax sëñ Xaadim it bi mu ñëwee loolu rek la wéyal. Waaw, daana wax sëñ Xaadim, daana wax sëñ Amsatu taawam, ko Balla mi sa mag la. Waaw, ca loolu it moom la doxal ba bi mu fiy jógee. Doy la woon ma lool nag ci yaramam. Moom lu mënti xew ak médecin bu mënti doon, bu ma ca waxul du ko def. Am na yoonu Dakar woo xam ne def na ma du ma dem, wax lu tax du bugg la dem, waaye maa ci nekk di wax di wax ba mu nag ne ma ndagam bëgg nga ko rek yow danaa ci dem. Waaw, kon sëñ Abdoulaye yal na ko suma borom fayal, yal na Yàlla dolli leeram fa mu nekk. Waaye sëñ Xaadim Jaxate it, macha Allah, yal na suñu borom dolli ko leer. Yaakaar nañ ko lool, ndax moom it ku baax la woon. Moom sax xam naa dañoo defal témoignage sëñ Abdoulaye rek, waaye moom it jàpp naa ne am na war nañ lii ñu def ci Abdoulaye war nañ ko defal, ndax moom it fa bàyyam jaaroon rek. Nee na ma 1952 ba 2002, xam naa 50 ans la yoo xam ne musta tàggu sëñ Abdoulaye. Lu mu dugg rek ñoo ci bokk dugg, ñoo ci bokk amoon ndam. Kon nag Yàlla na suñu borom gën a dolli leer fa ñu nekk. Waajur yi nga xam ne nag ñoo taxoon ñu xam sëñ Abdoulaye moom ba ñëw dëkk fii Saamit, suñu borom dolli leen leer. Xam naa daal ñu ñaan rek seen gisee ñoom ci àjjana, Yàlla dogal ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.